Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Eric Favre, Fight Legend. Le 2 décembre 2023 au Grand Théâtre, à partir de 18h, ay combat yu nar a neex. Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat amateur kickboxing. Waaye lii moo ko nar a yëngal. Battle wala combat Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick.
Mère bi dafay nga ni.
Bu mu jib xaw. Baba Ndiaye.
Et li équilibré wul de, est-ce que doowul renfort?
Papi arrête. Son excellence kenn du ko yàq ci saret.
Eric Favre, Fight Legend indi nañu ay combat professionnel. Omar Samb ak Merwan Sifi, champion du monde de kickboxing. Bu ring bi di tàng, yenn saa dañu koy seddal ba mu sedd ak la voix des femmes, Mia Guissé. Eh way sam.
Queen mi ñu ne maana safara bi.
Daw leen gaaw jëli seen ay ticket. Am na entrée 10 000, 25 000 wala entrée 100 000 francs plus un dîner exceptionnel. Point de vente: Obi On Sea Plaza, Grand Théâtre National, Apple Phone Shop Anne Maris, La Rôtisserie G2 Grand Dakar. Infoline 78 630 56 14 wala 33 840 28 12. Di ngeen gis ay innovation yu doy waar. Fight Legend, Eric Favre, c'est du jamais vu.
Bisimilah inna wala yàlla, bisimilah inna wala yàlla, bisimilah. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yenente bi, sant samay ñaari waajur, santaat samay ñaari waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, sant sëñ Fallou Fall, jaamu sëriñ Sidi Mbacke, sant sëñ Fallou Fall bu baax. Lamine, maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko wax.
Da nga am combat, date bi kañ la?
Le 9.
Ngay bëreel, kan moo tëgg combat bi?
Waaw, maa ngi am combat le 9 décembre. Diouf production moo ko tëgg, Mor Diouf. Mën bés xam bés, nekk doomu ndey Fallou Ndiaye. Maa ngi war a bëre Giro Seras le 9 décembre, incha Allah, arène nationale.
Mën nga waajale combat bi sa diggante ak Giro Abou?
Waaw, combat bi maa ngi koy waaj comme ni ñuy waajee làmb, ndax yaakaar naa bés bu ma fonk la. Moo tax gisoo communiqué bi sax bëriwu si woon. Làmb ju ma jëm la boo xam daf ma ñor torop te dama ko soxla, soxla naa ko torop, te incha Allah maa ngi koy liggéeyal, te incha Allah si kàttanu Yàlla dama si am ndam.
Lan moo yokkuwaat ci diggante bi? Ndax combat bi la 16 juillet nga ko waroon a bëre, amoon blessure. Lan la am yokk ci diggante bi?
Waaw, dama gaañu woon gaañu bu métti, xam nga. Instant bi alhamdulilah, traité nañ ma, faj nañ ma si jàmm, ma dem waajal sama bopp nag, liggéey te coono bu baax, toog a ñëw toog.
Lan moo yokk ci diggante bi?
Ah, li yokk yi man kay yéen ñi laa ko war a laaj, parce que yéen ñi am yeneen journalistes yi. Waaw, boo leen ma xoolee di ngeen xam ne kii muy liggéey wala liggéeyul. Waaw, maa ngi liggéey bu baax, li si yokk bëri na trop.
Ban nga gën a sentir sa bopp ci côté préparation bi?
Waaw, bële sentir naa ko, mais bii tamit sentir naa ko bu baax, ndax bële dama naroon bëre ak blessure. Bu ko nit yëgul woon, Yàlla xam ne dama koy bëree, man amuma problème boobu. Mais nag samay mbokk ak samay gaañ ñi ko yëg, samay mbokk ak samay gaañ ñi ko yëg, ñoom ñoo ci xëpp kaani, mënu ma xëccoo ak ñoom. Waaw, mais instant bi dara jotuma, alhamdulilahi rabbil alamin.
Nga jóge ci defet, moom tamit mu jóge ci defet. Kon combat bi mel noonu dina bokk ci li koy metti yéen ñaar ñëpp, ku ci nekk du bëgg a delluwaat ci defet.
Non. Yee, te man fi ma nekk nii du sama place. Yee, fi ma nekk nii du sama place, te incha Allah le 9 di nga xam ne fii du sama place.
Kon Giro maanaam nekkul sa adversaire?
Non, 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 moom mu ngi naan moom ma mën, moo ma ëpp doole, moo ma dàq bëre, mais bu ma ñemee ba pare dina xam ndax moo ma mën wala moo ma ëpp doole. Xam nga góor moom boo ko ñemagul après naay su loolu neex ngay wax, mais boo ñemee góor gi ba pare di nga xam yaa ko mën wala yaa ko ëpp doole.
Moom dafa mel ni dafa am envie jàmmaarloo ak yéen. Waaw. Pour yow loolu lan la, envie bi jàmmaarloo bi mu am jàmmaarloo ak yow, jàmmaarloo ko Tarkindaa, pour yow loolu lan la?
Non, jàmmaarloo boobu maa ko gën a bëgg, man miy toog maa ko gën a bëgg fop. Yee, man ak moom la. Yee, te dina xam ne musul bëre laa mu mel nii si kàttanu Yàlla. Bëre naa ku nekk nag, mais combat yi mu doon bëre ak yi day ute si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Muy wute, lan moo tax?
Non, parce que man dafa am lu nekk si man, ma bëgg ko wane, te boobu ba léegi waneegu ma ko. Yee.
Te sa diggante Giro nga koy wane?
Incha Allah rabbi, si laa koy wane.
Loolu lan la? Bëree la, xeex la?
Lépp.
Jàmbaar la?
Pare naa lépp. Fu ma kupp ma baataral ko, barki maam Cheikh Fall. Bu kuppee bëre ma baataral ko, bu kuppee xeex ma baataral ko.
Mais seen combat gi ngeen jot a waxante, yaakaar naa ne xeex.
Mënu cee ñàkk.
Non, c'est impossible, loolu mënul nekk sax. Giro Abu xeexuñu, non, loolu moom mënul ñàkk. Loolu déggoo lim la wax. Nee na loolu ñun ñaar ku ko si wax sa bopp muy nax boppam. Xeex far force la si, far force la si, parce que moom nee na jàmbaar la, te jàmbaaru jàmbaar yi moo toog nii di wax ak yow.
Bu ngeen xeexee yéen ñaar, kuy waree?
Waaw, toogal seetaan nga xool. Man de yaakaar naa góor musuma wari loo danga may nax kay daw bëre nax ma daan ma, mais pour xeex ni jàkkaarloo rek, ku ko ëpp sut ko ëpp ko doole ñaari yoon mën naa jàkkaarloo ak moom xeex ko, parce que loolu don la si man, lu ma Yàlla may la, dama ko fooyee, dund ko, xam ko, maîtriser ko. Billaahi wallaahi, góor mun ma yëm ci xeex ak noo toll si àddina. Sama combat ak Pam Ndoye bii passé, Pam Ndoye daf ma nax rek, mais li ma woon si laa ko doon fekk si ba mu doy sëkk, mais après dañ la nax. Moo tax il fallait ñu.
Kii bu la woowee ci xeex nax jéem la nax nag.
Non, du ma nax, parce que tamit xamu nuñ koy nañ caga benn yoon lañ koy nax. Non, man instant bi nekkuma ku ñuy nax. Yee, nekkuma ku ñuy nax, non non, yeewu naa si làmb léegi quoi. Incha Allah si combat bi nga koy gis.
Yow lan moo la gënal sa diggante ak Guiro Seras?
Xeex, bëre. Mais Voilà.
ba pare soog a bëre. Est-ce que di nga ko imposer xeex bi ba pare soog a bëre?
Incha Allah, incha Allah naa ko imposer ba pare doog a bëre, ndax xeex bi mënu si ñàkk. Boo xeexul buntu du feeñ. Waaw, boo xeexul buntu du feeñ, Lamine.
Abu yaa Giro ko ëpp doole?
Giro maa ko ëpp doole fop. Buñ dalantee lay xam ne maa ko ëpp doole.
Bu ngeen dalante lay xam ne yaa ko ëpp doole.
Incha Allah.
Yow yaa ko ëpp doole.
Non, parce que dama xam ne maa ko ëpp doole.
Fan nga ko teg?
Si liggéey, liggéey.
Mu nekk di entraîné depuis boobu ba léegi, yow nga ne yaa ko ëpp doole.
Non, parce que dama gëm ni li ma moom li may daj daju ko. Waaw, li may daj mënu ko daj. Man damay entraînement bien bon.
Pourtant nee na moo la gën a ñeme lu métti de.
Non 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 non, loolu moom amul. Waxuma la moom, mais amul ci xarnu bi. Góor gënu ma ñeme. Barke Serigne Touba, mënul nekk sax. Man maay man loolu géej la si man, géej. Yàlla xam na déggoo du jeex.
Kon yow réew mi mën nga leen may.
Loolu si man la nekk. Da ngay wër nga.
Parcelle la dëkk de.
Non, parcelle la dëkk, mais tamit loolu da nga koy laaj jaamu Yàlla yi.
Lu ma koy laaj, lu may laaj jaamu Yàlla yi? Lan lay laaj jaamu Yàlla yi?
Boo leen laajee affaire fit, ñun la non, kooku tegee ko ne man dama dépassé niveau fit. Léegi si esprit laay demee. Dama dépassé niveau fit parce que loolu géej la si man, du jeex. Billaahi wallaahi, géej la si man. Barki maam Cheikh Fall.
Pourtant moom nee na li mu ñeme ñeme woo ko.
Ah mais baax na ba le 9 dañ xam ndax xam lu mu ñeme, ñeme naa ko wala ñemewu ma ko. Le 9 soreetul, 15 jours la si des xaw ma. Samedi bii di ñëw bis topp, loolu soreetul. Dañ xam maak moom ku gën a ñeme ak ku gën a nekk jàmbaar, comme moom ni ñu koy waxee rek. Mu ngi bëre combat bu métti.
Moom daa am problème tarkindaay.
Comme lan? Man yow yaa ma ko wax.
Déet, man jox ma damay laaj.
Non, xaw ma si dara de, wax dëgg fa Yàlla yaa ma ko wax. Man daal maa ngi si li ma war a nekk.
Parce que da ngeen ko bëggoon ruubee, mu riposté.
Kañ Kañ la loolu?
la leen ni moom du ragal. Ah, xaw ma ko.
Non, Derkindaay moom buñ jugee pour Rubéro doo doy.
Moom nee na moom mooy pëlkindaa.
Non, Pëlkindaa waaw, mais Derkindaay buñ jugee pour Rubé ko du doy. Bu mu ñaan Yàlla loolu ñu yegg foofu.
Abu mosoo bëree arène nationale.
Voilà, musuma fa bëree.
Maanaam su fekkee parce que presque dañuy dox dem si.
Waaw, dafa yomb. La man Iba Mar laa doon bëre di ko tëj te dafa sori torop, mais fii arène nationale la, dañuy dox yegg. Waaw, kon loolu leneen la. Gaa yaa ngi koy waaj bu baax te maa leen gën a bëgg combat bi. Ñi koy waaj ni maa leen ko gën a bëgg fop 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 fop. Billaahi wallaahi, di nga gis mobilisation boobu mos a gis, incha Allah.
Kon moom jàmm gën ñu ngi waajal.
Jàmm gën, Sicap Mbao, Lamsaar, xam nga, Poste Thiaroye, Guy ga, Sam-Sam, Sicap Mbao, xam nga, Thiaroye Géej, xam nga, bàyyiwuma fenn, ñëpp a ngi koy waaj.
Aja Abou, léegi ñun ngay woo ci combat bi, tegal ma ko noonu rek.
Waaw, combat bi ni may war a comme ni ma war a jàppale, maa leen di sant grand Amar nag, benn grand bu dëkk Thiaroye Azur, dëkk Liberté 6, grand Amar Dakar Sacré-Cœur, maa ngi koy sant bu baax, jàppale na ma bu baax. Grand Amar maa ngi koy santaat encore, Thiaroye Azur, grand bu baax. Di woo Cheikh Sarr nag, Cheikh Sarr jaaykatu pièce, maa ngi koy woo, Balla Seck, Galas ñi ngi tamit maa ngi koy woo, xam nga mu ñëw jàpp. Balla Seck encore, Cheikh Sarr maa ngi lay woowaat. Modou Diagne maa ngi koy woo, Modou Diagne mu ñëw jàppale. Di woo kenn bugul bu Serigne Babacar, maa ngi koy woo bu baax.
Bu Serigne Moustapha Sy.
Waaw, bu sëñ, waaw, moom la rek, bu sëñ Moustapha Sy. Moom mooy sëñ Babacar Sy, benn la.
Benn la, waaw.
Boo jógee di sant Mon Ndiaye, Mon Ndiaye jëkkëru Jolof sama mag, maa leen di sant bu baax. Mon Ndiaye amu fay, moom du ma ko sant, dama koy ñaanal parce que bu dul làmb sax daf may jàppale. Di woo Ousmane mu ndaw, maa ngi koy woo mu ñëw jàppale ma si combat bi. Ousmane mu ndaw maa ngi koy woowaat encore. Xam nga mu fa jógee di woo Waali, Waali suma mag la, maa ngi koy woo.
Waali man.
Waali Douane suma mag la bokk. Maa ngi koy woo mu ñëw jàppale ma. Xam nga di woo ñëpp, di woo képp ku ma mën a jàppale. Mu nekk autorité maire jàmm gën bi, maa ngi koy woo tamit pour mu ñëw jàpp si parce que làmb capital lay bëri. Waaw, maa ngi woo ñëpp, xam nga. Waaw, di woo daal ku ma mën a ñëw jàppale nga jàppale parce que lu ma so di sant Derkindaay, di sant booy Sanluwaay, di sant booy Pele yi, aw ma seen fay, surtout maa Lamsar jàmm gën si Kambaaw, maa leen di woo, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Di ñaanal Père Alla fi mu tëdd, xam nga gënal ko fi mu jógee.
Amiin.
Père Aline Diop, xam nga bu ma limee damay juum, xam nga Fodé kooku suma gaañan la. Waaw, yal na ko Yàlla xaaree àjjana. Xam nga di woo ñëpp, di woowaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di woowaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di woo jaamam sëñ Fallou Fall, combat bi sa combat la. Di woo ñëpp, bu ma limee nag damay juum. Maa ngi woo ñëpp, ku si mën a jàpp nga ñëw jàpp si. Waaw, di woo zone bi yëpp, bàyyiwuma kenn, ak Kër Mbay Fall ak fépp. Le 9 ñu dem jëli ko ñëwaat, maa leen koy yore te dama leen koy fay tous. Juróom da ngay xaar lu bëri, lu leer laa lay wax, maa la ko gën a soxla fopp, lii bañu ma ko si. Yal na Yàlla def jàmm bëggee.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Eric Favre, Fight Legend. Le 2 décembre 2023 au Grand Théâtre à partir de 18h, ay combat yu nar a neex. Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat amateur kickboxing, waaye lii moo ko nar a yëngal. Battle wala combat Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick.
Mère bi dafay nga ni. Bu mu jib xaw. Baba Ndiaye.
Et li équilibré wul de, est-ce que doowul renfort?
Papi, arrête. Son excellence kenn du ko yàq ci saret.
Eric Favre Fight Legend indi nañu ay combat professionnel. Omar Samb ak Merwan Sifi, champion du monde de kickboxing. Bu ring bi di tàng yenn saa yi dañu koy seddal ba mu sedd ak la voix des femmes Mia Guissé. Eh way sam.
Queen mi ñu ne maana safara bi.
Daw leen gaaw jëli seen ay ticket, am na entrée 10 000, 25 000 wala entrée 100 000 francs plus un dîner exceptionnel. Point de vente: Obi On Sea Plaza, Grand Théâtre National, Apple Phone Shop Anne Maris, La Rôtisserie G2 Grand Dakar. Infoline 78 630 56 14 wala 33 840 28 12. Di ngeen gis ay innovation yu doy waar. Fight Legend, Eric Favre, c'est du jamais vu.